Lu màgg, lu kawe, lu sell li nga xam ne moom mooy yëkkati nit te di ko kaweel te di ko yéege, nga xam ne moo gën mbubb mu rafet, moo gën dàll bu rafet, moo gën oto bu rafet, moo gën kër bu rafet, moo gën lépp loo xam ne nii rek dañ koy xëccoo fii ci àddina. Loola mooy leerug suñu boroom subhaanahu wa taala. Leerug suñu boroom nga xam ne moom la sëriñ bi doon wax naan man baa a nuuran biddu jaar fa sa yëndamu. Koo xam ne jël nga ak leer jaay ko ngir jënde ko àddina day danga ko rëcc. Leer googee mooy leerug Yàlla. Leer googee di leerug Yàlla yi la koy jokkale doomu aadama mooy ridwaanullaahi, mooy ngërëmal suñu boroom subhaanahu wa taala. Mooy li nga xam ne moom la asamaan ak suuf di wut, moom la malaayika yi ci kaw ak yi ci suuf ñoom ñëpp moom la ñuy sàkk. Mooy li nga xam ne mbindee fi suñu boroom yëpp xam nañ ne mooy lu màgg loo xam ne lu ca waay laal lu mu tuuti tuuti màgg ba faaw. Moo gën alal, moo gën daraja, moo gën bakkan, moo gën bànneex, moo gën àddina, moo gën sax àllaaxira. Te loolu mooy ngërëmal suñu boroom subhaanahu wa taala. Xol yi nga xam ne Yàlla yéena leen ci mbëggeelam ak yërmandeem bañ yëg gëm Yàlla ak wéetal ko ci seen xol ak bëgg suñu boroom ak topp ko ci seen xol tey sàkku ngërëmam, na xol yooyu yëg ne am nañu tawfeex. Ndax ñu gindiku ñu képp ñoom ñooy bëgg suñu boroom. Ndax liy dox diggante xol ak bëgg suñu boroom dafa bari, dafa bari lool. Bakkan a ngi fi, bànneex a ngi fi, àdduna a ngi fi, seytaane a ngi fi, alal a ngi fi, ak mbooleem li nga xam ne lépp ñu ngi koy dégg ci àddina te di ko ci gis. Yooyu yëpp day yiir xolub doomu aadama di ko bëgg loo boppam wëlif muy bëgg boroomam subhaanahu wa taala. Kon loolu lépp bu fekkee am nga tawfeexe ci biir lëndëm boobu, nga am ci leer goo xam ne niital na la sa xol ba nga mën a gindeeku, yëg bëgg Yàlla ci sa xol ak bëgg Rasulullah ak bëgg Sayxul Xadiim, bëgg mel ni saxaaba yi, bëgg a mel ni murid saadiq yi àndoon ak sëriñ bi. Soo yoboo na nga sant bu wér te yëg ne am nga tawfeex.